Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ay bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xewalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ko topp njubam ba ila yawmi diin. Santaat Borom bi subhaanahu wa taala, dalsiwaat ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidatil Islaamiya min al kitaabi wa sunna as-saxiixa. Tey nara nekk sunu fukkeelu jataay ak ñett, inchaa Allah. Ñu war a tàmbalee ci anwaau shirkil akbar, muy façon bokkaale yu mag yi. Bokkaale bu mag mooy li gën a rëy ci bàkkaar yi, nekk loo xam ne dafay génnee nit ci diine, dafay belloo boroomam, di ko saxloo ca safara. Borom bi mu ne: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla du jéggale ñu koy bokkaale. Kon ku bokkaale Yàlla ba faatuwaale ko, Yàlla subhanahu wa taala nee na du ko jéggale. Waaye nag bàkkaar bu yées bokkaale moom dina ko jéggal, waaye ci ku ko soob. Bokkaale googu nag bari na ay façon, mu ci lim yennat. Mu ne: hal nastaxiisu Ndax dañuy xettaliku bil amwaati ci woy faatu yi, awil ghaibiin wala woy fàddu yi? Ndax dañuy xettaliku ci ñi faatu wala ñi fàddu, ñi absenté? Dafa bokk ci façon jaamu yi, façon jaamu Yàlla yi, muy xettaliku, te mooy nit ki nekk ci ay jafe-jafe wala am ak alkande bu ko dëdmal, mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala pour mu xeetli ko, mu xeetli ko ci boroomam. Kon loola ak jaamu la goo xam ne saa bu nit ki tollee ci ay jafe-jafe wala mu dëdmal lu koy alak, booba na xeetliku ci boroomam, ndax boroomam dong nga ko mën a xeetli. Amman yujibul muttara ida daahu wa yakshifu suua wa yajcalukum xulafaa al ardi a ilahun maa Allah. Borom bi mu ne kan mooy wuyu aji loru ji bu ko woowee? Kan mooy wuññi njàqare yi? Kan moo leen def ngeen nekk ci kaw suuf di fi wutuwante? Ndax jeneen Yàlla la ànd ak Yàlla? Déedéet. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo mën a xeetliwaate, moo tax kuy xeetliku sàkkul ci moom ak xeetliku pour mu xeetli la. Kon ndax danañu xeetliku ci ñi faatu ak ñi fàddu? Tontu bi mooy laa, déedéet. Laa nastaxiisu, duñu xeetliku bihim ci ñoom. Bal li fi nekk kay nastaxiisu, dañuy xeetliku billahi ci Yàlla taala mu kaw mi waxdahu moom dongu. Bu ñuy xeetliku dañuy xeetliku ci Yàlla dongu, ndax Yàlla moo mën a xeetli, ndax mooy ki nga xam ne jafe-jafe yu nit ki mën a nekk yëg na ko, te mboolem jafe-jafe yu nit ki nekk, nit ka ak jafe-jafe yi yépp ay mbindeefam lañ, te mu ngi koy yëg saa yu ko neexee intervenir, ndax moom moo am sañ-sañ ci soppatu ci ay mbindeefam nu mu ko neexee. Kon looloo tax saa bu la ay jafe-jafe dalee, yëgal ne sa borom bi nga xam ne mooy ala kulli shay'in Qadir, moo am kàttan ci lépp. Sa borom boobu nga xam ne ñëpp ay jaamam lañ, ñëpp ay mbindeef lañu, borom boobu nga xam ne foo toll ak ci loo nekk mu ngi lay yëg, mu ngi lay gis, sa xel na dem ci moom, nga xeetli ko ci moom, ndax moom rek moo la mën a xeetli ci situation yooyu. Waaye saa bu nit ki tollee ci ay jafe-jafe di xeetliku ci leneen wala ci keneen, loola mu def bokkaale gu mag la goo xam ne mën na koo génnee ci diine, te itam bu ca faatuwaale, bu ko deewaalee te tuubut, mën naa sax safara ba faw. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne walladina, ñi nga xam ne yad'uuna, ñu ngi jaamu di ñaan, min duni laay kulul Yàlla, laa yaxluquuna shay'an, binduñu dara, waxum ñoom sax yuxlaquuna, dañ leen a bind. Yéeféer yey jaamu kulul Yàlla ak ye ñuy jaamu, wala ñey ñaan kulul Yàlla ak ye ñuy ñaan, ñoom ñëpp ay mbindeef lañ. Ña leen di jaamu ay mbindeef lañ, ya ñuy jaamu ay mbindeef lañ, ña leen di ñaan ay mbindeef lañ, ña ñuy ñaan ay mbindeef lañ. Inna lazina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, ñi ngeen di ñaan te duñ Yàlla, moo ne ay jaam lañ comme yéen. Jaam nag ab jaam la, ndax moomul, dañ koo bind, dañ koo moom, dañ koo bind, dañ koo moom. Ki nga xam ne nag dañ koo bind, dañ koo moom, moomul dara, kooku waree su koo ñaan ndax yorul dara, parce que ñaan kat dañ koy def koo xam ne am na. Yàlla bi nga xam nag ci loxoom la lépp nekk, kooku la ñuy ñaan. Kon yi ñuy ñaan te duñ Yàlla ak ña leen di ñaan ñëpp ay mbindeef lañ. Am waatun, seen xërëm yooya wala ya ñuy jaamu te duñ Yàlla, am waatun woy dee lañu, xayru axyaa i nekkuñu woy dund. Bu fekkee ne ay jamaadaat la, ay xàmbu la, ay tuur la, ay xërëm la, ay garab la, lu dee la. Bu dee ay mbindeef lañu itam, ñu xas faatu dee nañu. Ndax nag nit ki moom ba muy dund sax ci la tane, ndax mën na di yëngatu di dem ak a ñëw, waaye bu xasee faatu moom fuñ ko teg du fa jógee. Yéreem bu mu sol dañ ko koy summil. Koo xam ne nag fuñ ko teg mënu faa jógee, Kon kooku moom ëpp naa ñaan. Dañuy wàqi am pax daldi ko cay sul, di jël suuf si di ko xëpp te du ci man dara. Kon kooku amatul benn kàttan. Kon amwaatun xayru axyaain, woy dee lañ yoo xam ne dunduñu, te nag wama yash'uruuna, yëguñu sax nag ayyaana yubxasuuna, kañ lañ leen di dekkal. Nit ñi faatu buñ leen doon ñaan ak di leen jaamu, ñoom xamuñ sax kañ lañ leen di dekkal ëllëg yawmal xiyaam. Bu dee ay jamaadaat, ay xàmba ki tuure ki ay bant ak ay doj, ñooñu itam yëguñu kañ lañ leen di boole yañ doon jaamu di leen dugal ëllëg jahannama. Ndax innakum wa ma ta'buduna min dunillahi xasabu jahannama. Borom bi nee na yéen ak yi ngeen di jaamu yëpp te duñu Yàlla, yéenay doon matum jahannama ma keroog. Kon ñaan ku dul Yàlla wala di xeetliku ci moom, loolu bokkaale gu mag la. Kon xeetliku ci Yàlla lañ koy def. Wa qaala taala, borom bi waxaat ne is tastaxiisuuna, fàttalikul ba ngeen di xeetliku rabbakum ci seen borom, fastajaaba lakum, wuyu leen. Fàttalikul keroog xaswatu Badar ba ngeen nekkee mbooloo mu tuuti, 300 nit ak lu teg tuuti, ña ngeen jàkkaar lool di ay yéeféer mat 1000, waaye ngeen xeetliku ci seen borom, seen borom wuyu leen, xeetli leen. Kon borom boobu kese lañu war a xeetliku, ndax moom moo mën a xeetliwaate. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne yaa xayyu yaa qayuum bi rahmatika astaxiis. Yaa xayyu, yow aji dund ji, yaa qayuum, yow mi taxawee dund gi, bi rahmatika, ci sa yërmande, astaxiisu, lay xeetliku. Xadis boobu imaamu Tirmisi soloo na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci ay ñaanam muy Yàlla, yow mi nga xam ne yaay dund di taxawee dund gi, ci sa yërmande lay xeetliku. Loolu itam di wane ne melokaanu borom bi tabaraka wa taala bu ca nit ka xeetlikoo, loola day wane ne kon raxma sifa la ci Yàlla, ndax bi raxmatika, kon Yàlla subhanahu wa taala raxma sifa la ci moom, melokaan la ci moom, te istixaasa jaamu la, mu ne ko bi raxmatika astaxiis, ci sa yërmande jooju ci lay xeetliku. Kon loolu di wane ne melokaanu Yàlla du mbindeef, ndax bu doon mbindeef konoon kenn du def istixaasa ci moom. Kon xeetliku daal ci Yàlla lañ koy def, ci Yàlla lañuy xeetliku. Nit nag, nit ki mën naa wax moroomu nitam na ko xeetli ma ci nàngam bu fekkee lu mën la, waaye loola sax day dugg ci biir Yàlla subhanahu wa taala ni muy xeetalee ay jaamam, ndax daf koy amal ay sabab. Waaye nit ki mën naa jàkkaarloog nit ñu koy lottal, mu ne diw kaay xeetli ma ak yu mel noonu, loolu boobaa mën naa dugg ci, mën naa bañ a dugg ci bokkaale bi ñuy wax, ndax loola mbir la moo xam ne nit mën na ko, mu daldi ko koy wax. Waaye nag di xeetliku donte la sax nit ka faatuwut, donte la sax fàdduwut, waaye nag loo xam ne Yàlla rek ku man, loola moom Yàlla rek ci lañ koy xeetliku. Amaa ki nga xam ne nag faatuwul fàdduwul mu ngi fi, mënees naa xeetliku ci moom ci lu mu mën. Loolu nga gis borom bi tabaraka wa taala di wax ci alquran ne fastaxaasahu lasi min shiatihi ala lasi min aduwihi. Mu ne ka nga xam ne moo bokkoon ca ay mbokkam, mu yonent Yàlla Muusa, xeetliku ci moom ca ka nga xam ne ab noonam la woon. Mu ne xal tajuusu, ndax dana dagan al istiaanatu dimbandikoo bi xayrillaahi ci kudul Yàlla, ndax dina dagan ñuy dimbandikoo kudul Yàlla? Tontu bi mooy laa tajuusu, du dagan. Wa dalilu, tegtal bi, qawlullaahi taala, waxu borom bi tabaraka wa taala, mu ne iyaaka, yow Yàlla dongu, naabudu, la ñuy jaamu, wa iyaaka, yow Yàlla dongu itam, nastainu, la ñuy dimbandikoo. Borom bi tabaraka wa taala di ñu wax ci fatiha, fatihatul kitaab, ay jo am solo, muy Yàlla yow dong la ñuy jaamu, waaye yow dong la ñuy dimbandikoo.
Jaamu al ibada, comme niñ ko xamle woon ci luxa, mooy ak toroxlu, bal mooy toroxlu gi gën a féete kaw ci xeeti toroxlu yi. Kenn rek moo yeyoo ñu koy toroxlul toroxlu gu mel noonu, muy borom bi tabaraka wa taala. Moo tax moom dong la ñuy jaamu, parce que ku dul Yàlla yeyoowul ñu koy toroxlul, ndax Yàlla moo amal, Yàlla moo moom, Yàlla mooy xéewale, Yàlla moo am kàttan ci lépp. Kon kooku lañ war a toroxlul. Moo tax jullit bi dafay toroxlul Yàlla, waaye nag du nekk di toroxlul keneen kurul Yàlla. Waaw, loolu la Umar ibn Xataab doon wax naan dañoo nekkoon nit ñu torox, saa bu ñu sàkkoo tedd nga ci kurul Yàlla rek, Yàlla toroxal ñu. Kon tedd nga ci Yàlla nga koy sàkku, Yàlla ngay toroxlul, waaye bul nekk mukk koo xam ne da ngay ñëw di toroxlul ay mbindeef. Kon Yàlla la ñuy toroxlul, moom la ñuy jaamu, moom dong. Wa iyyaka nasta'in, moom dong la ñuy dimbandikoo. Al imaamu Saadi ci tafsiram mu ne ci aaya ji borom bi dafa wax iyyaka na'budu, jiital ibaada bi, door a ñëw ci isti'aana, ci dimbandikoo. Mu ne loolu di wane ne kon mbooleem say aajo Yàlla moo la ci mën a dimbale ba mu sotti, Yàlla la ci mën a dimbale ba mu sotti, ba ci jaamu Yàlla yi sax, taxawee jaamu Yàlla yi, jëfee ndigal yi, bàyyi ter yi, dimbandikool Yàlla pour mu mën la cee dimbale. Kon lépp loo bëgg jëmmal ci mbirum diine ak mbirum aduna, kenn mooy ki la ko mën a dimbale ba mu sotti, mooy Yàlla. Al imam Ibnul Qayyim day wax ne parce que Yàlla moom mooy ki nga xam ne foo toll mu ngi lay gis, yëg na li nga yëg, na li xew. Kon yëg gi nga yëg ne Yàlla moomu foo toll mu ngi lay gis te yëg na li xew, te moom ci loxoom la lépp nekk, ci nga yëg ne kon kooku moo la mën a dimbale. Moo tax boo amee problème danga koy sàkku ak ndimbal, waaye doo ko sàkku ci keneen wala ci leneen. Mu ne naxusu ko, kon dañ lay jagleel bil ibaadati, ci jaamu gi, wa duhaa yi ak ñaan gi, wala istiaanati ak dimbandikoo gi. Lépp yow rek lañ koy jagleel, yow Yàlla, ndax yooyu yëpp xeeti jaamu la. Buñ ko jagleele leneen wala ñu defal ko leneen day doon bokkaale. Moo tax Yàlla rek les ko war a defal. Wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: Isa sa alta, booy ñaan, fas alillaaha, ñaanal Yàlla. Wa Isa staanta, booy sàkku ndimbal, fastain billah, na nga dimbandikoo Yàlla. Xadis boobu imaamu Tirmisi solo na ko, wa qaala xasanun saxiix, mu ne xadis bu wér la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon xale ba Abdullah Ibnu Abbas ne ko sooy ñaan, ñaanal Yàlla dongu, ndax na Yàlla am. Sooy ñaan da ngay ñaan ko am, parce que Yàlla moo am, moom lépp, bi yadihi malakuutu kulli shay'in, lépp ci loxoom la nekk. Kon kooku sooy ñaan moom nga war a ñaan. Borom bi nee na: wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuuna min xitmiir. Bu ngeen di ñaan ñeneen ñu dul Yàlla, ñooñu xitmiir sax amuñu ko. Kon kooku boo ko ñaanee yaa ngay bokkaale Yàlla, te la nga koy ñaan amu ko, ndax mënul la koo may. Kon ñaanal ki nga xam ne soo ko ñaanul sax daf lay mere, day bëgg nga ñaan ko te moo yor lépp. Kon booy ñaan, ñaan ko moom dongu. Sooy sàkku ndimbal, sàkku ko ci moom, moom dong nga mën a dimbale waate, moo yor ndimbal. Lépp loo bëgg mu taxaw ci sa mbirum diine, loo bëgg mu taxaw ci sa mbirum aduna, moom mooy kili ci mën a dimbale ba loolu sotti. Kon boo soxlaa bëgg jëmmal loola, bëgg taxawal loola, dimbandikoo ko, sàkkul ndimbal ci moom, yëg ne moo la ci mën a dimbandikoo, moo la ci mën a dimbale. Mu ne xal nastainu, ndax dañuy dimbandikoo nag bil axyaa ci way dund yi? Naam, waaw, fi ma yaqdiruuna alay, ci lu ñu mën. Kii dund nag mënees na koo wax dimbale ma ci loo xam ne mën na ko. Qaala Allahu taala, borom bi nee na: wa taawanu, dimbalante leen, alal birri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Kon kii dund mënees na ko wax na ko dimbale ma ci nangam bii, bu fekkee lu man la, dimbale ma ci 100 francs ak yu mel noonu, lim mën. Kon mën ko wax na ko dimbale ma ci. Waaye kii dund sax nag kenn du ko wax na ko dimbale ma ci loo xam ne mënu ko, dimbale ma ba duma feebar, dimbale ma ba duma ñàkk, déedéet, ndax loolu mënu ko. Kon lim mën mënees na koo wax. Wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi alayhi salatu wasalaam ne: wallahu, Yàlla, fi awni abdi, mu ngi ci dimbale jaam bi, maa kaana al Abdu, fileeg jaam bi mu ngi nekk, fi awni axiihi, ci dimbale mbokkum.
Rawahu Muslim. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne Yàllaa ngi dimbale ab jaamam fileeg jaam baa ngi dimbale mbokkam. Kon loolu di wane ne kon dimbalante mën naa am ci biir nit ñi, ci biir mbindeef yi, waaye nag ci loo xam ne mbindeef mën na ko. Kon dimbal Yàlla subhanahu wa taala mooy dimbale ñépp. Saa bu ñu soxlaa ndimbal nañ koy sàkku ci moom. Mbindeef yi seen biir nag mën nañoo dimbalante ci lañu mën, waaye jullit bi nga xam ne sax dafa am tawxiid, xolam aju ci Yàlla, dafa yëg ne borom bi tabaraka wa taala lépp moo koy sottal. Même atta bu demee bay dimbandikoo nit ci loo xam ne nit mën na ko sax, dafa yëg ne ànd ak loola day dugg ci biir ndimbalu Yàlla gi, day dugg ci biir ndimbalu Yàlla gi. Su ko defee xolam day aju ci Yàlla, ndax lu ko soob mooy am, lu ko soobul du am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis daf ne al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al mumini daifi wa fi kullin xayr. Nee na jullit bi nga xam ne ak doguwum ak gëm yàllaam dafa am doole moo gënal Yàlla jullit boo xam ne ak gëm yàllaam dafa feebul, donte la jullit yëpp baax nañ. Mu ne ahris ala ma yanfaaka wastain billahi wala tajas. Mu ne xëral ci lépp lu la amal njëriñ te nga dimbandikoo Yàlla. Kon gis nga sabab yi danga koy def, waaye nag nga dimbandikoo Yàlla. Kon même booy def sabab ci ñëw ci nit, loola sabab la rek, waaye nag résultat ba moom Yàlla moo ko yor. Kon dimbandikoowul Yàlla te bul yàccaaral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teg si ne lu la dal nag bul fa nekk naan su mu defoon nangam nangam du am, su dul woon nangam nangam du am. Dangay wax ne lii mooy dogalu Yàlla, lu ko soob lay def. Ndax boo duggee su dul woon nangam nangam du am, yaa ngi ubbil seytaane bunt. Kon dimbandikoo ak xeetaliko ci xeeti jaamu yi la, Yàlla lañ koy defal, Yàlla lañ koy defal. Saa bu ñu ko soppee defal ko keneen wala defal ko leneen, loolu dafay dugg ci bokkaale, te bokkaale gu mag lay doon, te loolu mën naa génnee nit ki ci diine. Te itam bu ko nit ki faatuwaalee mun naa tàbbi safara ba foowu. Looloo tax jullit bi war na góorgóorlu bu baax ba xolam Yàlla fees ci, muy yëg màggaayu Yàlla ak kàttanam ak mbaaxam ak dooleem ak man-manam ak sañ-sañam, ba fu mu nekk ci ay jafe-jafe wala mu bëgg a mucc ci dara wala mu bëgg a xeetli ko ci dara, mu yëg ne ki ko mën a xeetli mooy ki man lépp, sañ lépp. Te itam di yëg ay yitteem fu mu toll, mu yëg ne Yàlla ngi koy gis, Yàlla ngi ànd ak moom ci xam-xamam, ci gis-gisam, ci kàttanam fu mu toll. Kon su ko defee saa bu nekkee ci ay jafe-jafe, xelam dana daj Yàlla moom ngir Yàlla dimbale ko. Ndax kat fii ci àdduna nit balaa am doon wax nit naan ko kaay nangama, day fekk mu gis ko. Waaw, mais koo gisul doo fa nekk di ko woo. Te Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne nag moom sëriwut la, mu ngi la jege, saa yoo ko woowee mu ñëw. Moo tax saa boo amee jafe-jafe woo ko, ndax moom mooy ki nga xam ne xam na foo mantu nekk, xam na ko, mu ngi lay gis, mu ngi ànd ak kàttanam goo xam ne chaque jour mën na intervenir. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala déggloo diine, yombal ñu sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, mu sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti, dëppale ko ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.